Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di la wax na leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di dooree ak Ndeye Ndack Touré, nekk ab ancienne animatrice. Moom nag Ndeye Ndack Touré, gis nañ ne dañ koo daal di teg loxo. Ñàkk a teg loxo nag du ñenn ñu dul waa brigade de recherche. Ana lan moo waral li ni mel nag? La nga xam ne ñu ngi koy toppee Ndeye Ndack bokk na ci acte de nature à compromettre la sécurité publique, buñ sukkandikoo ci Sénégal. Waaye tamit moom Ndeye Ndack jàkkaarloo na ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi, maanaam ña nga xam ne ñoom ñoo koy laaj la nga xam ne nag loolu lañ koy toppee. Moom Ndeye Ndack dafa daal di weddi loolu, di wax que ne lañ koy toppee dara ba dara booloo jeex amu ci. Waaye tamit bu ñu xoolaatee vidéo ya nga xam ne moom Ndeye Ndack def na ko, maanaam vidéo yi nga xam publier nañ ko ci réseaux sociaux yi récemment, enquêteurs yi nag daal dinañ koy xoolaat bu baax a baax. Moom Ndeye Ndack la nga xam ne daal dina koy xamle mooy que moom ab citoyen la te am na droit wax ci li nga xam ne moom mooy réewam, maanaam réewam bu nekkee ci mbir di ko doxee day baax tamit moom mu génn àddu ci. Moom nag nee na am na droit te tamit devoir am la tamit mu joxe li nga xam ne moom mooy point de vue am. Waaye ña nga xam ne ñoom ñoo koy ñu, maanaam enquêteurs yi, xool nañ vidéo yi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne Ndeye Ndack daal dina koy def. Ca boobi la jamono lañ ko daal di placé en garde à vue, comme ni ma ko waxee sànq, ci bile tuuma di acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Waaye nag moom ndiki tey rek mën nañ jàpp ne mën nañ ko présenter procureur ngir après ñu mën a xool ba xam Ndeye Ndack ana lan mooy sooram. Mais jamono ji nañ jàpp ne daal ma nga ca loxo yoon. Keneen ki nga xam ne moo nekk ca loxo yoon boobu muy Cheikh Bara Ndiaye, nekk ab chroniqueur foofu noonu ca Walfadjri. Moom itamit ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, gis nañ ne Cheikh Bara Ndiaye dafa daal di jënd silence, maanaam dafa daal di noppi, tontu wu leen ca yenn question yi nga xam ne daal dinañ koy posé. Moom nag jamono ji ma nga foofu noonu ca sûreté urbaine. Moom nag Cheikh Bara Ndiaye, la nga xam ne loolu lañ koy toppee du lenn lu dul appel à l'insurrection, acte ou manœuvre de nature à porte atteinte à la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves. Moom nag Cheikh Bara Ndiaye daf doon jox ay conseil ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuy jiite, maanaam suñu ay dirigeants, ngir buñ bëggee jàmm daal di dellu si waat ci réew mi. Maanaam conseil yooyu nag moo ko daal di jural li nga xam ne moom mooy ab arrestation. Moom nag Cheikh Bara Ndiaye, ni ki tey mën nañ ko déférer ndax dafa daal di lànk bañ a tontu yenn question yi nga xam ne enquêteurs yi doon nañ ko posé. Keneen ki nga xam ne fa la ñu jëm muy Hadjibou Soumaré, nekk ancien premier ministre. Moom Hadjibou Soumaré nag daal dinay jox conseil tamit ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak doyen des juges. Moom jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy doyen des juges. Moom nag Hadjibou Soumaré daal dinay jox ab ay conseil président Macky Sall, naan ko bul déglu ña nga xam ne ñoo naan la mën nga kook li ni mel, maanaam ñi nga xam ne dañoo jël alalu réew mi ba pare bëgg xool fa nga xam ne fa lañ koy reesalee ak fa la ñuy làqatoo. Mu naan leen bu leen déglu ñooñu, ndax ñi nga xam ne ñoo lay wax loolu, bul fàtte ne nguur bu fi nekk rek ñoom dem nañ ci côté wam, naan ko mën nga ko, mën nga ko, comme niñ ko defee woon ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Hadjibou Soumaré ma nga naan président Macky Sall moytul ma ñooñu le ñi lay wax naan la mën nga ko, parce que ñooñ pouvoir bu ñëw rek mën nañ ànd ak moom. Waaye tamit moom Hadjibou Soumaré ma nga naan président Macky Sall na nga jël li nga xam ne moom mooy sa courage à deux mains, sa courage à deux mains. Ma ngi koy xamal loolu la te bañ a tamit déposer li nga xam ne moom mooy un troisième candidature, maanaam bu defee deuxième mandat mën na daal di jël ay bagages am daal di dem. Te nee na ko bés boo defee li ni mel yi tamit moo dina gëj a am, maanaam ñi nga xam ñoo ci ñàkk seen bakkan dootuñ ci ñàkk seen bakkan bés bu président Macky Sall déclaré que ne dootul briguer li wala dootul defati li nga xam ne moom mooy beneen mandat. Hadjibou Soumaré yemu ci benn yoon, ma ngay woote classe politique yi, maanaam ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci langum politique bi, naan leen ñëwaat leen, dalalaat leen seen xel bu baax a baax, maanaam ma nga leen di woo ngir jàmm mën a am. Te tamit dem na sax Leen di fàttali ne lépp loo xam ne rek wala guerre bi fu mës a am rek, nañ jàpp ne ci ay négociation la daal di mujjee, maanaam ma nga leen di woo ngir ñu indi jàmm ci réew mi, ndax comme ni ñu wax à chaque fois rek, jàmm ca la lépp xaaj. Moom Hadjibou Soumaré nag, ndiki tey lañ ko convoqué woon foofu noonu ca palais de justice de Dakar, ca affaire bi nga xam ne maanaam lettre ba nga xam ne jagleloon na ko président Macky Sall, lettre ouverte ba nga xam ne bind kii woon na ko, jagleloon na ko di ko laaj ay question. Waaye nag ma nga xam ne moom moo ko juraloon ab convocation, bokk na ca xaalis ba nga xam ne moom mu ngi doon laaj président Macky Sall ba xam da ngaa jox ki nga xam ne moom mooy Marine Le Pen 7,9 milliards. Loolu nag moo ko daal di jural jamono ji mu nekk sous contrôle judiciaire. Ndiki vendredi 10 mars lañ ko daal di def li nga xam ne mooy contrôle judiciaire pour diffamation, diffusion de fausses nouvelles ak li nga xam ne moom mooy diffamation. Jamono ji moom la ñuy toppee Hadjibou Soumaré, moom moo ko daal di jural tey ñu daal di koy convoqué. Waaye nag ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak magistrat d'instructeur bi, bu mu koy laaj ci mbirum 7,9 milliards yeeg li ni mel, Hadjibou Soumaré nag dafa daal di bañ, lànk ne du wax ci mbirum bile dossier, ndax moom jàpp ne jamono ji dossier bi dafa nekk en cours te kon moom du ci àddu benn yoon. Waaye nag moom Hadjibou Soumaré ma ngay xamle que ne wóolu na bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom mooy justice su réewam, maanaam wóolu na leen te jox na leen li nga xam ne moom mooy confiance. Waaye tamit dafa respecté bu baax a baax institution réewam, moo waral du wax ci mbir bi nga xam ne dafa nekk en cours, mbir mi nga xam ne dafa nekk ca loxoy justice ngir ñu def li nga xam ne moom mooy seen liggéey. Te lépp loo xam ne rek maanaam décision boo xam ne justice dafa ne nañ ko daal di moytandiku rek, moom Hadjibou Soumaré neen dafay daal di moytandiku di wax ci boobile dossier, ndax jamono ji dafa nekk sous contrôle judiciaire, te ku ne xam ne ku nekk sous contrôle judiciaire, dossier bu nekk en cours mënoo cee àddu. Moo waral moom Hadjibou Soumaré dafa daal di lànk bañ ne du wax ci boobile dossier. Waaye yooyu les conseils la jox ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Fii la ñu daal di wàcce wi suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 digital.